23 fan ci weeru sulet atum 2021, Mbàkke Xewar ñàkkoon xalifam, xalifam sëñ Maam Moor Jaara doon Sëriñ Abdoulaye Mbàkke Yàllaay Buur, wàccoon liggéey. Lu newaat tiis ak naqar wàccati ci Mbàkke Xewar. Ki wuutoon Sëriñ Abdoulaye Mbàkke Yàllaay Buur doonoon Sëriñ Abdou Mbàkke Mahmoud, ñu gën koo xam moom itam ci Sëriñ Abdoulaye Mbàkke, wàcc liggéey daanaka lu néew 15 fan moo ko tere matal at ci xilaaf ak njabootu Mamor Jaara. Moom Sëriñ Abdou Mbàkke Mahmoud nekkoon xalifab Mamor Jaara, ginnaaw bu mu toogee ci jal bi, ci saa si ci la fësaloon yéeneem ci xilaaf ak njabootu Mamor Jaara.
Li nga xam ne moo ëpp solo ci lépp mooy xalifa bi, li nga xam ne dañ ko war a sumb. Ci li ñu war a sumb nag, jumaa ji yeggali lu koy yeggali, lu ci am solo la. Bu ma yeboo ne buñ ko doon xaaj ñaari xaaj, jumaa ji rek dina jël plus de 60%. Liggéeyal Maam Mor Jaara it ci li nga xam ne dañ koy bëgg a sumb ci la bokk. Maam Mor Jaara yitteem la woon njaboot gi nekk benn. Waaw, bu mu am xaajaloo, bu mu am ŋaayoo, bu mu am mero, mboolem luy ñuul ci weer, luy yàq mbokk, ñu seppi ko teg ko fële te xam ne loolu duut li Maam Mor Jaara soxla. Waaw, beneen bi nga mooy njaboot gi ci njaboot gi nga xam ne itam seeni waajur génn nañu àddina, ñu nekk njaboot goo xam ne gi ñun dinañ leen mën a taxaw ba nga xam ne duñ jooy baay, duñ jooy dara, wax dëgg Yàlla. Dama yaakaar ne nag ñett yooyu buñ ci yeggee ba def ko, waa kër Maam Mor Jaara ca kanam rek la ñu jëm, waaye duñ dellu gannaaw. Luy delloo gannaaw nag, waa kër Borom Saam, ñun ànduñu ci. Ñun lu koy jëmloo kanam rek la ñu bëgg. Xeebuñu ci kenn nag.
Lu newaat mu toog ko ci xilaafa gi, moom Sëriñ Abdoulaye Mbàkke mi nekkoon xalifa Mamor Jaara wàcc liggéey. Ki ko fas yéene wuutu ci xilaafa ak njabootu Mamor Jaara di Sëriñ Cheikh Ismaïla Mbàkke. Moom mi ci fàttali, ginnaaw wàccu liggéeyu ko Sëriñ Abdoulaye Mbàkke Yàllaay Buur, jotoon nañu ko samp mu nekk xalifa Mamor Jaara laata ñuy soppi jox ko Sëriñ Abdoulaye Mbàkke mi wàccu liggéey. Sëriñ Abdoulaye Mbàkke mi wàccu liggéey ci bitim réew, ñi ngi koy séentu niki ci alxames ji 14 ci weeru sulet atum 2022, ci fajar gi lañu koy séentu, fas yéene koo denc ginnaaw tàkkusaan. Ndigal lu bawoo ci xalif général des mourides Serigne Mountakha mu Serigne Bassirou, jaar ci Serigne Cheikh Ismaïla Mbacke mi nekk jamono ji xalifa Maam Mor Jaara, di xam le ni ginnaaw denc bi ñu war a amal ci alxames ji ci tàkkusaan, ñaan gi ëllëg si ji àjjuma 15 fan ci weeru sulet atum 2022 lan ko fas yéene amal ci Mbàkke Xewar.